Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa ne weeru koor bu teroo danañu ubbi buntu ajjana yépp ca keroog bi ñu wax ne tey mooy benn ci weeru koor. Lam ciy teg falam yuxlaq minha baabun. Suñu borom tabaraka wa taala ne malaayika yi bu leen ci tëj benn buntu fekk weeru koor bi deewul. Kon loolu ca ajjana ci weeru koor rek la Yàlla digal malaikatul karim ubbil ma bunt yi yépp. Ci biir bunt yooyu am na bunt bi ñuy wax rayaan ca ajjana. Yàlla nee na jagleel na ci ñiy woor, waaye képp ku dul woor doo jaar ci buntu boobu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ngir biñ bokkee ci ummatu rasulullah. Mu tegaat ne mu ne wa uqliqat abwaabu jahannamu falam yufta minha baabun. Mu ne keroog bu weeru koor teroo, Yàlla dafay digal malaikatul karim mu ne leen dem leen ca safara ngeen tëjal ma buntu safara yépp te bu leen ci tijji benn tànk weeru koor deewul. Wa sufidat asayatin, weeru koor bu teroo dañuy jëng seytaane, dootut am wàll ci doomi aadama. Wa yunaadi munaadi, aji woote bi dana woote, mooy suñ borom tabaraka wa taala. Lan lay wax? Yaa baaqiyal xayri aqbil. Ey borom yiw, ey yow miy def lu baax, jublu sul ci man. Masha Allah. Mu tegaat ci ne wa yaa baaqiyal sharri axshir. Ey yow kiy def lu ñaaw, du moyul sa jëf ngir weeru koor. Walillahi min annaar. Su boobaa nag dafay tënk safara, dootut am wàll ci dund doomi aadama ci bésu weeru koor. Wa zalika kullu laylatin, nag guddi yépp Yàlla daf koy jagle aji woor yi, kenn kenn duñ ko ci bindal bakkaar. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jaakum sahru ramadan sahrul mubaraki. Rasulullah dafa wax ne Yàlla indil nañu weeru koor, indil nañu weer bu barke, waaye nañu ut barke ci weer wi. Wa yaksaaxumullahu wa yunazzilu rahma. Yàlla dana muur ñaawteef yépp, mu wàccee yërmande ci doomi aadama yi. Yal nañu ko Yàlla defal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yastajibu du'a, Yàlla def ñuy nangul suñuy ñaan ci weeru koor bi. Wa yanzuru llahu ala tanafusikum, te dina muur lépp loo xamante ne lii bu ma ko defee danaa ci am bakkaar. Yàlla dafay tënk lépp ngir weeru koor.
Almalaikatu fa ahzaru min anfusikum xayran. Malaayika dañuy xaar ndigalu suñu borom ngir ñuy fay doomi aadama yi nga xamante ne ñu ngi yittewoo jaamu Yàlla ci weeru koor. Ñoom ndigal boobu rek lañuy xaar ci weeru koor bi. Wa min ramadan wa min fadailu ramadan, bokk na ci ngëneelu weeru koor, qawluhu alayhi salaatu wassalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: man saama ramadan imanan wa ihtisaban kufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Képp koo xamante ne weeru koor taxaw na, nga oor, nga àndale ko ngëm Yàlla bu mat sëkk ak yool yu baax, Yàlla dana la jéggal say bakkaar yu njëkk yépp li nga dundeewoon. Yàlla dina lay jéggal say bakkaar yi fi say kanam yépp li nga dundoon ci sa li desoon sa dundu. Mu waxaan ne: man qaama ramadan imanan wa ihtisaban kufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp koo xamante ne yaa ngi taxawu ci bésu weeru koor taxawaay yu mel nii, di ci jaamu Yàlla, di ci dimbale say mbokk jullit, di ci nemmeekuwante, di ziyaarante, di baxlu ak di jéggal ku la tooñoon, bul tooñ kenn, Yàlla nee na dana la jéggal sa bakkaar yi njëkk ak yu mujj yépp ci say dundi. Wa man qaama laylatul qadri imanan wa ihtisaban kufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Képp ku taxawoo bésu laylatul qadri bi, Yàlla nee na jéggal naa la say bakkaar te nga àndale ko nag ngëm Yàlla bu mat sëkk ak yoon. Yàlla nee na dinaa lay jéggal say bakkaar yu mujj, dinaa la jéggal say bakkaar yu njëkk yi. Kon auzu billahi min ashaytani rajim. الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بارك الله. Weer wi Yàlla nee na ci laa wàccee alquran bu tedd bi, masha Allah. Wa hudan linnaas, ak njub ñeexal doomi aadama yi, wa bayyinaatin, mu leeral, min alhuda, ci njub mi, wal furqaan, ak teqale dëgg ak neen. Fa man sahida minkum, képp koo xamante ne kenn ci yéen gis na as-sahra, weer wi, fal yasum, na nga woor. Wa man kaana maridan aw ala safarin. Yàlla daa bugg doomi aadama de. Gis nga bim ne bu ngeen gisee weer, jullit bu gis weer bi wooral, def lim ci teg. Bu fekkente ne nag am nga ngant lu mel ni feebar, lim ci teg sëy bi fa idda, lim ci teg fa iddatun, voilà. Nee na lebal bu fekkente ne gis nga ci yow ngant, nga doon musaafir wala nga doon ki feebar, waxul la ooral de, dogal bu weer bi paase nga fay li nga leboon. Maa ngi xaabaabal nag. Barakallahu fii. Ñu ngi nuyu ñëpp. Discours bi nag yaatu na de, fii ba suba mën nañ ci wax ci ngir ngëneel weeru koor, waaye nag ab surga la. Ala kulli haal njaatige yi danañ dalal surga bi insha Allahu taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.